Asalaamaaleykum mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, mbokki ñuy topp ci biir réew mi ak ci bitim réew, ñu ngi leen di nuyu bu baax a baax te di leen ziar, di leen jaajëfal bu baax a baax, di leen nuyoo nag fii ci pencum Paleen, fii ci kër Serigne Fallou Fall moom Serigne Aliou Fall Mbawor. Nga xamante ne bii xam ngeen ne liggéey bu tedd bu màgg bi nga xamante ne bii maam Cheikh Ibrahima Fall, maam ju baax ja, moom la ko ku tedd ki Serigne Touba Cheikhul Khadim santoon ca Njaarim, muy cosaan li di togg ay ndogu ci weeru koor di ko yóbbul njabootu Serigne Touba Cheikhul Khadim. Niñ koy defee ci mboolem buntu kër maam Cheikh Ibrahima Fall yëpp nag, mboolem sët yi, noonu la ko Serigne Fallilou Fall moom Serigne Aliou Fall Mbawar moom itam di toggee ajuma ju jot, di ko yóbbul sangam, sëriñam, yaakaaram, Serigne Cheikh Ahmadou Mbacké moom Serigne Souhaïbou, muy Serigne Cheikh Say, nga xamante ne bii ñoo bokk lépp. Ndax nañ bàyyi xel na nag kilifaam la, waaye tamit bu ñu demoon ci wàllu bokk deret, doomu ndeyam la. Ndax dégg naa ci taarix ne wayjuru Serigne Cheikh Ahmadou Mbacké ak wayjuram ñoo bokk Serigne Amsatou Jaxate. Kon kooku kilifaam la, waaye tamit di magam, di léppam. Mu wëlbati ko waat nag, daal di nag di ko yóbbul ndog yu tedd yi nga xamante ne bii moom lay togg fii ci Touba Palene. Serigne Fallou Fall Mbawar nag, ndog yi mi ngi koy ànd ak mboolem njaboot gi yëpp itam. Xam ngeen ne ki nga xamante ne bii mooy jëriñu waañ wi di soxna Njóoba Mbàkke, moom itam di sëtub sëñ Mbàkke Kajoor, ndax sëñ Omar Mbàkke Gelongal, nga xamante ne bii taarixam moom itam xam nga ne lépp rek moom mooy bokk ku tedd ki jël léppam jox ko di ay maamam ba tey jii mu wéyal loolu itam. Xam ngeen ne di liggéey liggéey bu tedd, boo ñëwee fekk ko ci waañ wi da ngay xam ne kii ab Baay Faal la te daa jël léppam ànd kook Serigne Fallou Fall mu Serigne Fall Mbawar. Waaye soxna Salaama Silla moom itam di jàmbaar lool, bokk ci murit yi ànd ak Serigne Fallou Fall moom Serigne Aliou Fall Mbawar liggéey bu tedd bi. Mboolem taalibe yi itam nag nga xam ne ay magi taalibe lañ ci kër gi, ku ci mel ne Cheikh Ibra Diop moom ràññee nañ ko bu baax a baax di jàmbaar, ak sëñ Amsatu Mbuub mi nga xam ne moom itam ci jëriñ la bokk, ak ñu baree baree bari ci donge yi nga xamante ni dañoo ànd ak Serigne Fallou. Waaye xam naa ni ñuy def rek mooy bàyyi leen ak ku ci mel ne soxna Njóoba Mbàkke di jëwriñ ci waañ wi, di jàmbaar lool, ànd ak Serigne Fallou liggéey bi, su ko defee mu leeralal ñu. Jëmm ji ñu toogal nag firnde la ci mu soxna Njóoba Mbàkke nga xam ne moo nekk fii ci liggéey bi, jiite waañ wi, ànd ak Cheikh Mouhamadul Fadal di Serigne Fallou Fall moom Serigne Aliou Fall Mbawar ci liggéey bu tedd bi nga xam ne mooy liggéey ndog yi, te at mu jot ñu di ko def taxawoon nii fii ci kër gi, niñ koy defee ci mboolem buntu kër maam Cheikh Ibrahima Fall yëpp. Foo leen fekkee ci saxaar si ñu nekk ci biir waañ wi, ndax lépp rek bëgg-bëggu sëriñ bi, ni ko sëriñ bi bëggee mu amee ni. Waxoon naa fi ne buñ masaan togg yi ndog yi ci njaarim, dégg naa ci làmmiñ suñu Modou Ablaye Fall Ndar mu ne mag ñi ne nañ ko Cheikh Ibra Fall daana ñëw ba fi saxaar si jug jëm, mu teg fa séesam, saxaar sépp ñëw ci kawam. Doom dañuy wax laal la ñëw naan ko bàyyi moytu saxaar si ndax baaxul ci yaram. Mu ne ko xanaa xamoon na saxaaru ndog yi sëñ Bamba day dindi ak ràgg, xanaa xamoon na saxaaru ndog yi sëñ Bamba day dindi ak ñàkk, te saxaaru ndog yi sëñ Bamba yi cawar ci mu fekk ci dana ko saafara. Kon boo ñëwee fekk kilifa yu baax yi ne ci biir saxaar si, da ngay xam ne kon ñii bàyyiwuñ ko kenn, ndax xam nañ ne yoon wi lépp liggéey rek la, rawatina liggéeyal ku tedd ki di Serigne Touba Cheikhul Khadim. Ñu fas yéene nag bu yeggee, bu yemboo, ndax tuuti defe naa sax ñu ngi toll ci wàllu tibbaate ngir waajal ndab yi yóbbul ko Serigne Cheikh Ahmadou Mbacké. Tey moo fi Serigne Souhaïbou, yàlla na yàlla yàggal ko fi bu baax a baax te dolli ko wér. Kon Mbacké, xam naa rek du ñàkk kàddu yoo ñuy baaxee.
Liggéey moom boo bëggee mu tege ci yoon dana du gaawe na nga ko bëggee, waaye ñun buñ xëyee dañ ciy jublu ca ndax c'est fas incha allah nañ daan def bu ñu sëlmee tàkkusaan rek yóbbu, moom lañ fas yéene tey. Pare nañu nii, ñu ngi takk, bu ñu paree dañuy ko yóbbu incha allah. Waaw, sax àjjuma bi mu ne moom xam nga yoonu sëñ bi moom da ngay yow yaay jaayante seet loo ci féete war nga féete ko. Du loo xam ne ni dañ ne ko da nga koy def, moom moo xam ne nii dafa war a def rek mu def ko. Man dafa mel ne sax confirmation bi day seet na moo far dàqati biñ confirmé wut. Loolu sëñ Tuubaa rek ko am. Tey lañ daan def lu ko dañ ko doublé di ko def te duñ ko yëg, ndaxte kenn ku ne lañ koy def doo ko booy joxe doo ko yëg, ndax ci xol nga koy joxe.
Xam naa sëriñ bi lañ bëggoon rek xam dëgg-dëgg cosaanu ndog yi, Ndax mel na ne cosaan la loo xam ne yàgg na ci maam Cheikh Ibrahima Fall la tàmbalee woon. Waaye gannaaw Cheikh Ibrahima itam nag, kilifa yëpp nga xam ne ak njaboot lañ ko fi bàyyi, daanañ wéyal liggéey boobu. Te sa wajur bu baax wa Serigne Aliou Fall Mboor moom it daana ko togg. Ndigal loolu itam nag mu des ci seen loxo tey, ngeen wéyal comme na ko wéy kilifa ya daa defee.
Ndigal loolu jóge sëriñ bi rek. Waaw, ku ne xam na ni Sëriñ Tuubaa moom weeru koor gan la ko jàppee. Waaw, xasidaam googu muy wax yaa xayra dayfin xata bil bishri wal madadi ahlan wa sahlan wa tarxiban bila adadi. Bayit boobu ku ko jàng xam ne Sëriñ Tuubaa weeru koor da ko jàppe gan, di ko dalal jàmm, di ko seete bienvenue, di ko yaatal. Kon ci noonu la sëriñ bi waxee woon Cheikh Ibra ne ko day séntu gan, bëgg mu defal ko ay ndab. Waaw, ci la Cheikh Ibra moom xam nga ni bu ma sëñ bi masaan di wax sax, bu jàkkaarloog moom ci jamono yu mujj yi, daanaka la muy wax du ko dégg ndax aaw ju metti. Waaw, ba sëriñ yaaram moo ko leeral, xamal ko li sëñ bi bëgg, mu ne ko ah kooku day xam naa ni kon weeru koor bi lay wax. Kon loolu mooy sabab ba di ko def nag ba jóge fi, ñi nga xam ne ñoom la fi bàyyeet mujjewuñu puso bi mu réer. Noonu la sëriñ Mouhamadul Moustapha mi nga xam ne moom moo ko njëkk a toogal xal ci xilaafa bi daal di tàmbalee moom itam di ko def, ànd koog ay rakam yëpp. Ki nga xam ne nag mooy sëñ Mor Talla, nga xam ne moom dafa bokk ci ñi Cheikh Ibra joxoon Sëriñ Touba, mu dalal leen, yar leen ab diir, am ñum delloo si moom mu téye ko, nga xam ne moom fa la nekk, fa la yaroo. Ba bi sëriñ bi joxe ndigal li, yaakaar naa fa la ko fekk. Waaw, ndax sëñ Abdourahmane Mbaye Ndaam leeral na ma ci lu bare bari. Sëñ Mor daal di bi fi sëñ Moustapha di nekk it, moo doon kilifaam. Waaw, lépp lu muy def itam la cay war a goram da koy def ba mat sëkk. Waaye nag fekk gi mu fekkee ndigal la tax na mu ni ko moom lu baax moom du ko bàyyee kenn. Waaw, la war diggante ak sëñ Moustapha mi nga xam ni dafay ne nekkal fi Cheikh Ibra, la waroon diggante ak lépp dina ko def. Waaye teewul nag daf ci la tàmbali woon nag 1930, mooy at mi fi Cheikh Ibra bàyyi ko, la sëñ Mor Talla Fall tàmbali moom itam di def ndogu. Naka noonu comme xam nga ni moo sëñ Aliou ñoo bokk ndey ak bàyyi, muy magam, sëñ Aliou ànd ak moom ndogu yi. At bi fi sëñ Modou Moustapha Fall jógee, ci la Cheikh Mor Talla nag door a toog xilaafa 1950. Sëñ Aliou ànd koog moom 3 at yi mu fi toog ba nekkatu fi nag. Ba tey yoon wooyu mu ko wonoon rek ne lu baax du ko baax kenn. Sëñ Aliou nekkul woon xalif, teewut dafa toppoon ci ñi nga xam ne ñoo fi nekkoon di ay kilifaam. Waaye nag teewut yoon wooyu ko magam jooje di sëñ Mor Talla tegoon depuis 1930, moom da ko wéel ba ni mu fi jógee. Waaw, ñun nag lottu nañ ci def lañ daan def, ndax dafa am loo xam ne ku ko njëkk a def mënatoo ko dab, ak loo mën def it mënu koo dab. Waaye nag ñu ngi jéem sunu kemtalaaylu kartan di yokk ka yaatal. Waaw, ndax man ndogu yi kër sëñ Aliou Fall Mbawor, sëñ Cheikh Fall Mbawor mi nga xam ne moom moo fi nekk, moo di xalifaam, daf yàgg te wér, moom moo koy def. Li may def nii man barkeelu la boo xam ne dama koy def rek. Mu mel ne kon day daal di fekk si loolu sëñ Mor Talla waxoon rek, sëñ Modou Moustapha ne lu baax du ma ko bàyyi kenn. Waaw, kon man ci loolu mooy laa sukkandiku rek di barkeelu, te xam ni kër Serigne Touba kenn la, ku jiitu mënut a ñàkk nit topp ca, waaye kër Serigne Touba mag ak ndaw amut, ñëpp benn lañ. Waaw, loolu moo tax may def ay ndab yóbbul Serigne Cheikh Say, di defit ndab it nag ci ñu bari nag ci sëti Serigne Touba it ñu leen di yóbbul ñoom itam ay ndab, ndax ñoo la ko waxee rek, mbir mi dafa yaatu te dafa war a jëm kanam. Bari su ko yemale rek ne kii moo fi toog moom dong lañu war a jël di ko yot. Waaw, ñi nga xam ne dañ fay nekk bokk ci njaboot gi, ñoom it dañ leen di war di bàyyi xel. Waaw, comme ni ma la ko waxee rek, xam nga sëñ Mor Talla bi mu daan togg ndogu njaareem da ko daan dugal ci saxaar, ñu koy indi Touba. Ñu dem ba mujj saxaar di tardé, ñu abal ko kër ku ñuy wax sëñ Matlam fii ci gannaaw kër sëñ Amsatu ci biir Touba, mu daan fa ñëw koor, nga xam ne jamonoy koor rek la bu jubsee mu ñëw defar kër ga, wooree fa ngir ndab yi mën a àgg sëñ bi. Ba mu fi jógee nag la ko sëñ Aliou tàmbali moom itam di ko def, nekk Mbacké 1953.
La ko tàmbalee nag Mbàkke di lañ ko daan toggee, ñoom it boobu ay cere lañ daan togg, daan yenu di dox jóge Mbàkke ñëw Touba. Noonu lañ jàppoo, bàyyiwuñu ko ba 1957, jam at mi nga xam ne ci la sëñ Fallou wooyee sëñ Aliou ne ko mu ñëw fii ñu nekk nii tey, ne ko nag ñëwal Touba di Sëriñ Cheikh Ibrahima, man may sëñ Touba. Fii ñu nekk it barab bii Cheikh Ibrahima la ko Sëriñ Touba njëkkoon a jox, la ko njëkkoon a jox sëñ Fallou. Ndax fii ñu toll toog ni ci ñànk la bokk, suufu sëñ Maam Awa Bousso la, suufu sëñ Fallou la. Bi mu fi jógee itam, bi mu wooyee sëñ Aliou la ko daal di jël moom jox ko sëñ Aliou, la ko jox sëñ Mortala. Bi sëñ Mortala jógee nag la woo sëñ Aliou jox ko ko. Waaw, muy fii ñu nekk tey. Kon nga xam ni mën nañ daal jamono yi nga xam ni ki nga xam ne néeg bi nga xam ne moom la ñuy wax néegu sëñ Soxna Fat Diop Seer, jur sëñ Mortala ak sëñ Aliou Fall Mbor, seeni ndogu ñu ngi ko tàmbalee 1930 ba joon yàlla yi tey bi sëñ Aliou jógee, sëñ Cheikh wuutu ko, ba tey ñu ngi koy wéyal. Waaw, boole ko it nag ak ajjuma yi, ndax ajjuma yi day doon loo xam ne moom sëñ Aliou moo ko sosoon. Ndax at mi nga xam ni dañoo inauguré jumaay Touba, sëñ Fallou tuddee soroor bi ci gën a mag, mu tuddee ko Cheikh Ibra. Sëñ Fall, sëñ Aliou da ko ni dinaa ko ngénte ajjuma ju ne, mu rey nag, jënd ceeb, ngénte ko. Booba jafe na, booba loola yombut, yombut, ndax booba li may wax ni sëñ Touba dafa gore, sëñ Touba dafa njëkk a jekkal taalibe yi.
Naa kàddu yi ci des rek sëñ mooy lan ngay soññ mbokk yi wala àddina, ndax ñu ngi day seetaan ci biir réew mi ak ci bitim réew, ndax mboolem site internet yi fi teew, télévision yëpp, ni àddina baa ngi koy topp te yow dañ lay bàyyi xel, te ñu bëri itam bëgg nañoo am message boo xam ne da leen di gën a jàngal maam Cheikh Ibrahima Fall Baye Mouridina, ngir ñu xam lan mooy liggéeyam ci weeru koor, ndax ñu bëree bëri duñu xam dëgg-dëgg. Te liggéey bi li tax wone ko am solo mooy ñu xam Cheikh Ibrahima Fall lan la sasoo ci weeru koor di ko liggéeyal ko tedd Sëñ Tuubaa Cheikhul Khadim.
Cheikh Ibrahima moom li nga xam ni moom la ko Serigne Touba liggéey bi ko Serigne Touba sas ci yoonu murit, mu liggéeyal ko ko, mooy li nga xam ni moo wuutalee yoonu murit ak tarixa bu mu mën di doon.
Nga xam ne kër Cheikh lépp lu ñuy wane ci liggéey maam Cheikh Ibrahima Fall rek, àddina bépp dinañ ko dañ ko xool. Loolu mooy ab liggéeyam. Kon loolu la sa maam waxoon, ndax Cheikh Ibrahima nee na ku bëggul lu may lu baax, fu lu baax nekk rek mu ñor la, waaye ku bëggul lu may àddina, boo sañoon moom àddina fi rek fi yow rek la yëngoo. Kon nag yaatal googu nga yaatal liggéey sa maam Cheikh Ibrahima Fall bi, yàlla na Cheikh Ibrahima Fall yaa gën a yaatal say mbir ba ni nga bëgg ak li nga yéene lépp nga jëf ko ci barke maam Cheikh Ibrahima Fall.
Sëriñ bi di yóbbante kàddu cant goo xam ne da koy seereel soxna sii toog ak njaboot gii. Sëriñ bi nag xolam sedd na guy, xelam itam dal na bu baax, ndax nii rek la ko bëggee, ndax nii rek la ko waxee woon. Waaye nag ñu xam ne lii ab tàmbali rek la, ndax dafa mës a ñëw fii mu ne ko: "Yoway Seex Ibra, maay sëriñ, maay sam Sëriñ Tuuba." Nee na doxin woowee saa yu xëyee da koy gën di dox rek di ko ànd ak njaboot gi. Waaye xolam bi li muy sedd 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 ci jëf ji, day am jëf ji ko gën a seddati, ndax nit ku nekk sa bopp dalaa jege lool. Te soxna Njóoba mii di boppam di sëriñ bii, am lu ko sëriñ bi digalan moom sëriñ ba ci soxna si. Sëriñ bi nee na def na lépp, lam ko ci digalan lépp nee na def na ko. Kon soxna si, sëriñ bi ne mi ngi lay nuyu bu baax. Nee na na sam xel dal bu baax, ndax lam la waxan xam nga ko, xam na ko. Gisagoo ci dara, da ngay soog a tàmbali rek. Saxal ci ndigal te moytu ay tere. Neen da lay soññ sax, waaye nekku ci lenn lu ñuy tere. Kon sëñ bi nee na kàddu googu la jëme ci yow, di la soññi rek, nga xam ne wàcc nga, ndax sa maam ju baax ja nii la àndee nag Seexul Xadiim ca Mbàkke Kajoor. Yow it nga ñëw àndaat ak Seex Ibra, ñëwaat àndaat ak Sëriñ Tuubaa di sosi fi moom, doon seenub làmp, di leen war di wane yoon. Kon sëriñ bi nee na sa xel dal bu baax, mi ngi ci sa kanam, mi ngi ci sa ginnaaw. Doo jàq mukk, doo tiit mukk, ndax li ngay tiit ak li ngay ragal dox na sa digg ak loola. Sëriñ bi nag noonu mu la ko waxee, noonee la ko waxee sëriñ bi, ndax nee na Sëriñ Fàllu day, sëriñ bi daf koo jege lool, ndax day léppam, magama, sëriñama, am Sëriñ Tuubaa ma. Sëriñ Fàllu it jàppe ko magam, jàppe ko lépp, waaye li ko gënal te gënal sëriñ bi te gënal, nee na itam di ko xool ca Sëriñ Fàllu, mooy taalibe gim di xool ci moom, di ko jàppe Seexul Xadim. Nee na loola dara des ci, te loola ci la nampatal njaboot gi ànd ak moom, ndax saa yu ñëwee fi moom, la ñuy andi fi moom mooy ëpp jëfi daaw ja, ëpp jëfi daaw ja, ëppaat jëfi daaw jéeg ja. Mu ne nag lii ab tàmbali la, gisagu leen dara, ndax Seex Ibra mboolem di Sëriñ Tuubaa yor, Seex Ibra tibb na ci tibb boo xam ne kenn tibb ko ci, waaye la ca Seex Ibra tibb, Sëriñ Fàllu mi ngeen àndaat dana tibbaat ci biir Seex Ibra tibb boo xam ne dana ko ànd ak ñii. Sëriñ bi nee na mi ngi leen soññaat bu baax ci ak taalibe, ndax ki ngeen di tudd ba ngeen dugg ci bii nga xam ne ku tudd laa ilaaha illallaah sa xel dañ ci maam Seex Ibra. Nee na loola ay jëfam na ngeen ca roy bu baax. Seex Ibra daa wax ne ndigal day saa yu duggee ci noppub taalibe, caabi lay doon, bu ëppee du ubbi, bu yeesee du ubbi. Kon ngeen sax ci diglu ndigalu Sëriñ Fàllu mii leen Yàlla booleel, ndax njaboot gi nga xam ne moom la Seex Ibra yilif, Sëriñ Fàllu bokkaat ca, ngeen bokkaat ca googu njaboot. Sëriñ bi nee na bëggut bu ñu àggee fa ñu jofale di fa fay jëf yu baax ya, Sëriñ Fàllu di fa yéesle. Tey yéen ñi yéen a ko mën a jàppale. Kon li mu bëgg ci moom, ci yéen ñi la ko mën a jaarale. Ngeen sax ci taalube, sax ci ndigal, di sose fi moom. Fa ngeen bëgg a àgg, da ngeen fa àgg, te du ngeen amum ndog. Sëriñ bii di Sëriñ Tuubaa nag, di sunum Sëriñ Tuubaa, ku mu wax na da ngaa àgg doo amum ndog, war nga koo gëm. Kon yéen it nga xam ne da ngeen a sax ci tuur ci baatub laa ilaaha illallaah, boole koog togg ñam di ko jébbale ci weeru koor wii, su ngeen ñaanalee sëriñ bii, aw fanam dana gudd te dana mucc ci ndog. Te na ngeen ko ñaanal ci seeni xol. Na kenn ku ne ñaan cëb xolam, wax ci làmmiñam na Sëriñ Cheikh Ahmadou Mbacké yàlla na gudd, yàlla na aw fanam gudd tam taw ànd ko wér. Kaddu googu gii la sëriñ bi ne woon nan leen ko jottali, ñu yóbbaale ko. Nii ngeen def nag taxaw ci biti bi mu toogee fii léegi laata ngeen di ñëw, dafa wax ne xelam dafa dem ci xissa buñ ko daa nettali boo xam ne lu wér la, ndax dafa wax ne maam Cheikh Ibra su ma saa indi addiya ci kër maam ju baax ja Cheikh Ahmadou Bamba, boo agsee ba boof ñam ko yónni dafa leen naan: "Kees gu ngeen mujj dégg ku baax ki?" Ñu ne ko kees sàngam. Ñu fab addiya jëli ci biir daal dëppaat. Da sëñ bi daal di seen maam Cheikh bi daal di wax ne addiya ju Seex ju sëñ Tuubaa dégg fañ ko sànni day moom a gën a jum teg bët, ndax wóor na ma cib loxoom lañ ko sànni, cib loxoom la dal. Kon sëriñ bi nee na addiya ji ngeen andi ci loxob Sëriñ Tuubaa ngeen ko teg, da leen ko denc fa yàq agut. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu.
Jërë ngeen jëf mbokk yi, xam ngeen ne lii lañ leen doon toppal ci ndog yi nga xamante ne bii Serigne Fallou Fall moom Serigne Aliou Fall Mbor moo koy togg di ko indil jàmbaar ju tedd ji Di Serigne Cheikh Ahmadou Mbacké moom Serigne Souhaïbou fii ci Daaru Xudoos. Gis ngeen bi nga xam ni nag togg nañ ndog yi ba noppi, ba ànd ak mbooloo mi sëkkar ñëw fii ci kër Serigne Cheikh Ahmadou Mbacké moom Serigne Souhaïbou. Serigne bi ci boppam mu génnul boppam tertu li nga xamante ni mooy ndog yi ak Baye Fall yi doon sikkar, waaye ñu ànd ak soxna Njóoba Mbacké moom itam di lépp Serigne bi, waaye ànd ak Serigne Fallou Fall ci liggéey bu tedd bi ak soxna Salaama Silla moom itam ñu jiite liggéey bi, waaye ànd ko mbooleem taalibe yi, ku mel ne Cheikh Ibra Diop, ku mel ne Serigne Amsatou ak turu Yàlla wu am solo wi nga xam ne yëkkati na ko ci kanamu Serigne Cheikh Ahmadou Mbacké. Serigne bi itam yëkkati fi ay kàddu yu am solo jëmale ko ci Serigne Fallou, nga xam ne ni mu ko waxee léegi ab taalibeem la waaye mbokkam la, dafa jaay bokk gi. Serigne Fallou dafa jaay bokk gi lépp jënde ko ak taalibe, waaye tamit mboolem njabootu Serigne bi itam teewe kàddu yu am solo yooyu nga xam ne Serigne bi yëkkati na ko jëmale ko ci Serigne Fallou moom Serigne Aliou Fall Mbawar. Di ñaanal bu baax a baax nag Serigne Cheikh Ahmadou Mbacké Souhaïbou, suñu borom doolu ko fa yàggal bu baax, yàggal fa mboolem njabootu Serigne Souhaïbou gépp. Xam ngeen ne Serigne Fallou ni mu ko defee itam noonu la ko defee ci mboolem buntu kër yu bëree bëri ci njabootu Serigne Touba, ndax gis nañ léegi ay oto yàpp ay ndab yu bëree bëri di ko séddale ñi nga xamante ne ñoo njabootu Serigne Touba Cheikhul Khadim gi. Kon Serigne Fallou kóllëre gi ak pas-pas bi nga xam ne ànd na ko mboolem njabootu Serigne Touba Cheikhul Khadim gi, loolu day gën di wéy. Mbokk yi, li leen doon toppal tey jii ci ndog yu am solo yi nga xam ne indiloon nañ ko Serigne Cheikh Ahmadou Mbacké moom Serigne Souhaïbou, bàyyi ko ci kër Serigne Fallou Fall moom Serigne Aliou Fall Mbawar. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh.